Defal sutura, gis nañ taxawaay bi nga am, sa taxawaay ci làmb, rawatina fekk pour Guédiawaye, parce que wax nga ko sànq, amuloo droit wax lu ñaaw, parce que àdduna bi lay déglu di la bàyyi xel, donc ba doo wax lu ñaaw. Di gërëm Tons mooy Aliou Ndiaye nag, suma xarit la, moom day ne ba France ñuy déggante. Du nuy Papis ci yar gi ak teggin ci. Papis tam lu ko nit mën a waxal di ngeen nit ku yaru la, nit ku dal la. Maam ñaari question nag, parce que guddi na te ñu fi nekk bari na. Bi ci njëkk mooy Lac de Guiers dañoo gis nga déplacé Mohamed Ali Ndiaye, ndax combat bi dañ cee nar a xeex, ndax tey gis nañ ni dañ koo indi ci biir point de presse bi tiit ko, te ku xam ko sii xam ko ni loxo yi dafay wax kon làmmiñ, ndax da ngaa jël décision xeex ci combat bi? Boobu mooy sama question bi njëkk. Bi ci des, pourquoi nga choisir point de presse te ñu doon xaar open presse? Ñaari question laa am, di ñaan Yàlla def jàmm, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, la tontu ko.
Waaw Fadel, ñu ngi kontaan baax ci question yi. Bon, premièrement, xam nga képp koo xam suñu papa Mouhamed Ali Ndiaye, champion du monde, ak sama doom Jules, ñoom ñëpp ay sportif li nga xam ne ci wàllum xeex dañ ciy yëngatu bu baax a baax a baax. Xam nga làmb moom boo dee bëri di gën a xeex, yaa ngi dégg. Kon donc tey bu Yàlla defee li nga xamante muy bëre, waa écurie Walo def ko ci man, di nuyuwaat sama doom day Alioune Seye numéro 2. Tey lu bari mu dugal sama bopp bi, yaa ngi dégg, maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla ci li mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy a rëy.
Gars yi dégluwaay.
Alioune Seye numéro 2, yaa ngi lu bari moo ko dugal sama bopp bi. Kon donc bu demee ba nga xamante loolu mokk na sama bopp bi, li ci des moom mooy xeex bi ci combat bi. Ah, dinañ ci wane lu garaaw. Mohamed Ali Ndiaye, sama doom Jules, ah jàmbaar, ah combat bi dina neex de, lu leer laa la dina neex trop.
Waaw, li tax nga choisir bi nga wax, ah. Waaw, open, li tax nit ñi doon xaar
Open presse nga def point de presse, lan la?
Waaw, du lépp jàmm la rek. Xam nga am na loo xamante ne tey boo ci demee ba koy def, yaa ngi may dégg Fadel, boo demee ba koy def na nga def lu wóor, lu dal sa xel.
Fadel ak lay dégg.
Point de presse moo dal sama xel, bàyyi ba def ko, damay fott foofu.
Am na solo Fadel, loolu tontu nañ la kon léegi. Waaw, Fatma kaay suñu sœur fi nga toog baax na. Fatma ja Kewel Info, acca Fatma.
Aca maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ah di ziar suñu papa Père Diaw, comme ni ñu koy waxee, ñu koy ziar bu wér a wér, di ziar ñi fi nekk ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Man sama première question mooy Lac de Guiers numéro 2, gis nañ ni yaag Siteu ci seen côté communication, gis nañ ni da ngay gaaw a énervé wu, bu la Siteu waxee rek da ngay énervé wu. Lan la, lan moo xew? Da nga jàpp ni daf lay dépassé wala dafa am lu lay déranger ci moom? Ndax gis nañ deux face to face yëpp da ngay énervé wu trop trop. Est-ce que loolu tamit boo ko yóbbuwee ci géew bi dina baax ci yow? Deuxième question bi mooy tey dañoo gis ni Lac de Guiers bu am détermination taxaw dëggal boppam ne Géejawaay laa dëkk, Géejawaay laa dëkk boobu lan la? Da nga jàpp ni dañ la seet ci biir Géejawaay wala dañ cee sentir sa bopp wala lan la? Li tax tey nga ne Géejawaay laa dëkk? Merci beaucoup.
Waaw, première question bi moom moo nekk.
Ma première question bi Fatma, ah.
Mooy Siteu, gis nañ ni heure bu waxee ak yow da ngay gaaw a énervé.
Ah ok, waaw, d'accord. Non, ma fille, non énervé ma de, xam nga man damaa mën a xumbal. Yooyu ay détails la rek, dañuy tooñ rek. Man maa tey def noonu rek, waaye loolu dara. Man surtout du mënu maa mer lo. Man lamb ji ñaata combat laa bëre. Su ma duggee ci biir géew nga xam ne man dama mer de. Lépp lu may dem sama xel laa ciy demee. Déggoo ma de. Dañ bàyyi bés bi di nga xam ne man meruma. Concentration man sëkk laa indi. Beneen bi si toppaat moom mooy waa géejuwaay.
Géejawaay bi li tax tey nga ne Géejawaay laa bokk.
Waaw, xam nga géejuwaay, ñun géejuwaay lañu am. Yaa ngi dégg. Te bu ma demee ba sol maye GFC, dama bëgg nit ñi xam na rek man géejuwaay laay tiitaroo, moom laa am te moom laay mos a bëgg seen Tuuba. Donc bu ma delloo leen njukkal, ñun amuñu fayu GFC, amuñu seen fay, parce que fu ñu dem di jàmmaarloo rek ñu ngi yóbbu suñu drapeau. Kon donc ñun tamit war nañ leen delloo njukkal waa GFC. Moo tax ma sol drapeau bi di leen wax vive GFC.
Mais moom comme ni mu ko laajee, nekkul ay siis ak yooyu moo tax nga wax moom noonu la ko laajee de.
Non, wallaay du loolu, wallaay non, du loolu, du loolu. Géejuwaay ñun ñoo bokk ndey bokk baay.
Yéen a bokk ndey bokk jàmm fi am daal.
Waaw, fii moom loolu amu fi. Waaw, jàmm rek.
Voilà, dañuy dolli question Fatma Dia rek. Yaat ma ja wala yaat ma sene nim ay waay Yaat ma Faal sene nim.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi teew rek, di ziar Père Diaw Tons, champion Lac ak Père Ali Ndiaye. Waaw, léegi Lac, li ma la laajoon 2S contre Eumeu Sène laa lay laajal. Dama la fekk si oto bi, ñëpp ni la Lac, pourquoi bu arbitre sifflé doo jël songu sa adversaire? Nga am loo ma tontu, nga ne man lu wóor laay def, su ma gisee lu wóor dem, su ma gis lu wóor du ma dem. Mais combat bi ñun dañuy dox ci mbedd mi, dañuy dégg supporters yi ñi lay bëggee yëpp ba am ñoo xamante ne dañ ne Lac de Guiers bu arbitre sifflé bu doxul si kaw Siteu ñu bàyyi ko. Ndegam loolu pare nga pour loolu wala déet? Deuxième bi, est-ce que mos nga am adversaire bu mel ni Siteu?
Ah, baal ma tontu ci benn pare, après nga bañ a balaa may fàtte. Nee nga Lac de Guiers 2, arbitre sifflé, ndax damay dem ci kaw Siteu wala duma dem ci kaw Siteu? Même su may dem ci kaw Siteu, ak xel laa fay demee. Du ma dem ak parax parax, su may dem ak xel laa fay demee. Te su ma lay ak xel laa fay demee, bëti ma lay xoolee sax xel laa lay xoolee fi mu ne. Mais su ma lay ak xel laay demee rek, xel laay demee. Bismillah.
Waaw, loolu leer na. Est-ce que mos nga am adversaire bu mel ni Siteu bëri coow? Ndax Siteu gis nga mu bëri Papa Sow, comme ni ko Fatma Dia waxee léegi, da lay jabusé, yëngal la, juumloo la pour mën a am si yow dara, pour am fu mu la jaar pour am loolu. Ndegam yaa ngi koy sóoraale. Benn bi may jégalu rek, Mouhamed Ali Ndiaye laa koy posé, ndax comme lu mu wax dafa jógee France ñëw ndax sa bis am lu mu wax ak yow. Mais Mouhamed Ndiaye, gis nga li nga xamante ne moom mooy Siteu, fi mu jógee, fi mu déparé ñëw jël Lac de Guiers, te gars yi nee nañu palmarès yi bokkul. Léegi moom li ngeen préparé Lac de Guiers de façon da nga koy xeexloo, da nga koy bëriloo, da nga xam da nga koy duma wàcce ko lan arrêt xaaral ma jaay waaw, loolu nga tontu ma si, merci.
Allez, xaar mbay ma jaaga.
Mu ne moom question am na ñëw ma dégg.
Yaat ma sa question, waa sa deuxième question ci Lac lan la?
Siteu adversaire la boo xamante ni est-ce que mos nga am adversaire bu mel ne Siteu? Waaw, fu mu wax nga tontu ma ko.
Waaw, ok. Non, adversaire yi ma am ak adversaire ak Siteu du benn. Siteu moom mooy troisième génération bi nga xamante ne moom mënul bokk ak yeneen adversaire yi quoi, et c'est normal. Waaw, mais tamit bu fekkee ci wàllum people ak yooyu noonu, man façon coow bu nekk encaissé naa ko, teewul damaa dem ak sama xel. Yooyu ñu bëri si ñu gën a garaaw Siteu laa bëri nag yéen tamit, wala da ngeen yaakaar ne man ñu garaaw gën a garaaw Siteu laa bëri de.
Ouais. Ok, kon mbooloo mi daal tiitalu la ak yooyu.
Non, déedéet, man am naa ay fan si jàmm ga.
Am ngay fans jàmm gën.
Waaw, foora lu leer laa wax.
Voilà. Ah.
Ah, am sama mbokk pël yi nekk foofu noonu, dama leen di béggee baax a baax.
Ok.
Pël yi nekk foofu foora, jaaykatu nag yi nekk foofu, ah, ñu ngi leen di béggee baax, maa ngi leen nuyu en passage.
Ok. Am na solo.
Ah.
Waaw, coach, su yow mën nga tontu ci sa question. Xeex bi mu xeex bi.
Xam nga da nga ne xeex di bëre mënta ñàkk ci làmb parce que ñoom ñaar ñoo ànd.
Mu danta jege si.
D'abord, avant tout, damay féliciter sama poulain. Lu tax ma koy féliciter mooy dafa am loo xam ni dafa am importance ci liggéey, am solo, surtout bu ñuy wax sens, mooy la récupération. Très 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 important. Te tey Yàlla def na Lac de Guiers ba ñuy liggéey ba léegi, wax dëgg Yàlla, bu ñu nee 6 heures, 6 heures dina taxaw di ñu xaar, ñu liggéey li ñuy liggéey, mu ñibbi. 17 heures école ba, 17 heures mu ñëw, ñu liggéey li ñuy liggéey, teel a commencé, teel a pare, discipline totale. Pour wax la, am na loo xam ne jarul laaj de. Lac de Guiers bi boo ko gisee mu toog xam ni pare na. Am na loo xam ne nag tey jii, comme li ma la wax rek, jarul wax ju bëri. Lac de Guiers dafa am loo xam ne mi ngi ci moom, nekkoon ci moom, doon nelaw. Ñu defoon programme, Lac de Guiers waroon na ñëw France, comme ni ma la ko waxee rek, programme bi faussé parce que à